Bismillah. Ko doomu aadama bu jaamoo Yàlla sàbbal ko, mu ngi dund dëggantaan dund gi nga xam ne moo gën ci moom. Mu ngi dund dund gi nga xam ne ci la xolam di dundee, xelam dund, ruuxam dund, ci la ak yëkkatikoom nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Ibnu aadama, ee yow doomu aadama, ati rabbaka, toppal sa boroom, tu sama xila ñu tuddee la ko am xel. Kon ci jaamu Yàlla ak sàbbal ko ci la doomu aadama di dundee dëggantaan dund gi nga xam ne mooy dund gi gën ci kaw suuf. Kon nekkul ni doomu aadama lekk ak naan ak solu wala tëdd fu nooy wala kër gu rafet, yooyu noonu nga xam ne madd la, mooy matière yi, nekkul ni ci loolu noonu ci la doomu aadama di dundee, nekkul ni ci loolu noonu ci la rafaahiyaam nekk te mooy ak yëkkatikoom, nekkul ni ci lay amee sakina wala tumaaniina, nekkul ni ci loolu noonu moo koy indil dund gu jaar yoon, te loolu nekkul ni moo koy indil xol bu sedd wala xel mu dal. Waaye doomu aadama dëggi dëggi li koy dundal mooy kàdduk Yàlla. Ala bi zikrillaahi tatmainal xulub. Ci tudd Yàlla ak sàbbal ko ci la xol yi di dundee, ci la xel yi di dunde, ci la ruux di dunde. Loolu noonu mooy dundal doomu aadama, mooy dundal xelam, mooy dundal xolam, mooy dundal ruuxam. Kon ki nga xam ni day lekk di naan ak di tàggat yaramam ngir bëgg am doole, ngir rek bëgg am doole, ba nga xam ni ku mu bëmax rek nga daanu wala ku mu fel nga yegg suuf, kooku noonu na xam ni am na leneen lu doomu aadama mën a dunde ba suur ba alde, doole ju yamul fen, doole joo xam ne dana toll ni dooley malaayika mbaa sax mu ëpp ko doole, doole joo xam ne mooy doole kun bi iznillah. Buñ ne doomu aadama dafa am doole, comme ku entraîné ba am doole rek, ku ko xool xam ne kii borom doole dëgg la. Ñu ni doomu aadama ku ko ëpp doole, ñu ni jinne moo ko ëpp doole, ñu ni waat jinne ku ko ëpp doole, ñu ni malaayika moo ëpp doole jinne, ñu ni malaayika moom ku ko ëpp doole, ñu ni ruux doomu aadama moo ëpp doole malaayika. Kon bu ruux dundee rek foofu kàttan dëgg moo fay feeñ, jalla xudratullah, foofu kàttanu Yàlla moo fay feeñ. Kon nañu xam ne ci jaamu Yàlla ak sàbbaal ko ci la dëggi dëggi kàttan nekk, ci la dëggi dëggi doole doomu aadama nekk. Buñ ne malaayika yi seeni xef rek mën nañ cee téye asamaan ak suuf, am kàttan lool, bari doole lool. Ñu ni loolu ñooñu noonu di malaayika yi, ñooñu ana lu ñu dunde? Xam ne ñooñu duñu lekk duñu naan, duñu lekk duñu naan, waaye fa ñu nekk suñ boroom mu ngi leen di dundal. Te lem malaayika yi nga xamante ni seeni xef rek mën nañ cee téye asamaan ak suuf, xam ne suñu boroom ci turam ci la aj seenu dund, mu leen koy sol mu doon ay leer, ñi xaacu du yuux, ñi naan subuuxun, baatu subhaana daal di dugg te mooy sellam ga. Ñu koy sàbbal ñoom malaaka yi naan subuuxun, te mooy sellam ga ñeel na walis lépp luy ak manqué manqué wala luy ak matadi, loolu sori na suñ borom. Yeneen malaayka yi leen féete kaw daal ci teg subuuxun xudduusun, walis na sori ko lépp luy ak manqué manqué wala ak matadi, xudduusun ku sell la. Ñi leen gën a féetewaat kaw, yeneen malaayka yi leen gën a féetewaat kaw daal ciy teg subuuxun xudduusun, daal ne Rabbul malaayikatu, te kooku ñun malaayka yi mooy suñu borom. Yeneen malaayka yi nga xam ne ñoo gën a jege aras, ñoom daal ciy teg subuuxun xudduusun Rabbul malaayikatu wa ruuxu, daan ne walis na sori ko lépp luy ak manqué manqué wala luy ak matadi. Xudduusun ku sell la, Rabbul malaayikatu, ñun malaayika yi mooy suñu buur.
Wa ruuxu ak suñu njiit Jibril, nga xam ne malaaka yi ñoom noonu la ñuy sàbbaale, subuhun xuddusun Rabbul malaikatu wa ruuxu. Nga xam ne loolu si la suñu borom aj seenug dund. Nga xam ne muy mbir mu doy doy waar, mbir mu doy doy waar. Li may wax nii nag mbir la yu nga xam ne lu xóotu xóot lu xóot. Waaw, pour nga dégg li may wax faaw mu ànd ak teewlu. Bu ko defee ñi xam ne rek Yàlla rek kay Yàlla te kenn du Yàlla ko dul Yàlla. Defee ñi xam ne suñu boroom turam rek doy na ak dund. Moo tax ci bëree bari boo gisee yenn waxtaankat yi ak ñuy waxtaan di jël sa doomu aadama ba mooy ni ku koy dendale ak suñu boroom, boobaa da ngay xam ne kii xamul dara ci Yàlla. Suñu boroom ku xam ci moom dara da nga ko kennal, da nga xam ne mooy waahidul ahad, mooy li nga xam ne dara bëtt ko, xam ne suñu boroom kenn la, fardu samat, lam yalit walam yulat, jurul kenn te kon juru ko. Bu ko defee xëy na waxtaan bi bu ngeen ko déggoo mu ànd ak teewlu rek, di ngeen gën a xam li ñuy isaara ak li ñuy junj ci biir, ndax dari mbir yu xóot a xóot. Bu ko defee kon ñu ngi yemale waxtaan foofu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.